Pape Hann, maanaam toogal léegi, lépp loo bëgg dana la fekk si, lépp loo nekk it di ci yëngu, sunu borom dana ko barkeel. Waaw, moom salaatu ala nabi. Fii ma toog nag, jox naa ndigal képp koo xamante ne dégg na ko.
Yaa ngi dégg.
Waaw, bëgg koo jëfe rek, jox naa la ci ndigal.
Am na ay salaatu ala nabi yu mu wax yonent bi, mais foofu yaakaar naa am na ci ay secret yoo xam ne tamit ah.
Fi ne buñ duggoon ci mawaahibu naafex nga yuuxu.
Moom mawaahib.
Waaw, fi ne say jaka siisun.
Waaw.
Booy bind, boo jëlee safal saqima nafal alima xaadal qadima ila najaa'i, mooy say jaka siis. Say jaka siisun fi ne tur la fa turu faatixa la bu kéemaane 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 boo xam ne lu ne la mën a defal nit. Ah, yaa xayra rabbi xayra mu rabbi teer taxal baax da ci jaay. Fi ne boo ko jëlee mooy tas la mu sax sam, tas la mu sax sam mooy Umu Muusa, Umu Muusa bi nga xamante ne nii day maye wërsëg di may alal.
Allahu akbar.
Ah, fi ne wa fi tawaali fi yaqulullah asrara la ilaha illallah. Fi ne boo xoolee baatub xat sabba, xat sabba rek.
Sabba, waaw.
Waaw, boo ko calculé, la ilaha illallah la. Nga xamante ne sëriñ bi lépp da koo def ci xasida yi. Xasida yi fi ne li ma ci mën a wax dafa baree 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 bari ba jéggi dayoo. Fi ne lu ki mel ni wakkaana xàkkanaa lay naa nasru muminina. Fi ne képp koo xamante ne nii yaa ngi koy saxal. Xoola fale mu ne huwa nabi wa rasulu wal xalil wa huwa xabib wa yukassirul xalil. Nga xamante ne fi ne bayit woowu rek boo ko dee sikkar 308, dana la jox wërsëga ba nga yéemu ci àdduna. Fi ne boo ko xëyoon di ko jàng, ku Yàlla bind du la mënal dara.
Kon maanaam tagg gi mu tagg Seydina Muhammad, mbind ma du mbindum kese nga ñëw rek liir bàyyi noonu.
Déedéet, mbind Mbind maanaam Yàlla moo jël mboolem luy secret def ko ci biir xasidaay yi Sëñ Tuubaa yi.
ndax njëriñ la ca nekk. Allahu akbar.
Ndax nee Sëñ Tuubaa moo wax ni Yàlla moo ko wax ni ko mboolem luy génn wërsëg, maanaam déedéet, mboolem luy génne, mboolem loo xam ne bu ko nit defee mu génn ci aw yiw, sa xasida yi moo ma ko génnal. Kitaabati ahabbu lillahi al jalil min julli maaluhu sawaabun laa yarim. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo ma wax loolu, moo ne ma sa mbind mi mboolem luy génne yiw rek bu ko nit defee am ci yiw, sa xasida yi yiw bi ciy génne moo ma gënal. Waaw, léegi kitaabati ahabbu lillahi al jalil min julli maaluhu sawaabun laa yarim.
Mais sëriñ bi, xam naa ba waxtu waa ngi bëgg a dab. Dafa am ko ma envoyé message léegi, ñi nga xam ni dañoo jékki-jékki rek tëdd.
Tëdd.
Ñu naan nañ leen a liggéey. Dem nañ hôpital, def bilan. Docteur yi ni gisuñu dara. Am na ci ñoo xam ne dem nañ bitim réew. Tubaab yi ne leen gisuñu benn feebar. Mënatuñu jug. Ñii seen tànk yaa ngi néewi. Ñii seen tànk yaa ngi defi góom. Ñii dañuy am luy daw ci seen biir yaram. Ñii feebar nañu, seen alal wàññeeku na. Jaaxle nañu. Lan nga leen di jox loo xam ni, wala lan nga leen di digal loo xam ni feebar bi na ci ñoom? Mooy am na ñu ngi tëdd ci hôpitaux yi. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir prison bi, yàgg nañ fa, bëgg nañoo génn. Am na ñoo xam ne bëgguñu dugg kaso. Ñett yooyu daal laa bëgg nga tojal ma ko rek ci 5 minutes, sëriñ bi, temps bi.
Léegi ki nga xamante ni dafa tëdd, kenn xamut lu ko jot.
Kenn xamul lu ko jot.
Kenn xamul lu ko jot. Léegi na bind, na fexe ba ñu bindal ko tabati yadaa 1000.
1000 tabat yadaa.
Waaw, mu di ci sangu, di ci naan.
Waaw.
Bu xam bu fekkee ne liggéey moo ko def.
Waaw.
Liggéey ba dana dellu ci kaw ka ko def.
Ko def.
Te ba pare kenn dootu ko mën a liggéey, te liggéey bi day toj. Bu dee rab moo ko def dana jóg. Bu dee saytaane it dana jóg. Bu dee jinne joo xamante ne nii day jommalaateeg yooyu, 1000 tabati yaddaa yooyu boobu bu ko defee dana deñ. Gis nga ba ci fallaxi ak naasi, bu ci nekk nga bind ko li mu ahonzu. Ahonzu mooy 777.
Waaw.
Nga bind 777 fallaxi, 777 naasi.
Waaw.
Nga def ko am xamb moom it di ko sangoo, di ci naan. Ku Yàlla bind du la mën a liggéey. Maanaam man damay yërëm sax léeg-léeg ki nga xamante ne nii jóg na rek jekki-jekki, comme exemple ma jox la exemple ci man, jekki-jekki rek man neexuma ko, mu may def nangam ak nangam, maanaam balay yàgg tuuti ngay dégg ay jafe-jafe.
Maanaam yow neexoo ko rek.
Waaw.
Mu ni xaaral ma
neexuma la rek, maanaam mu nga yàq ci xawlan wa fi'lan.
Allahu akbar.
Maanaam ngay wax wala ngay jëf, yaa xam da ngay wax di wër di wax wala ngay jëf, ñaar yooyu rek boo ko dee def.
Am na ñoo xam ne kenn du leen laal ah.
Ah, wa hajjil sharraka wa mawtaka wa suxtaka wa xadabaka liman xasadani bi suin xawlan wa fixlan xabla wusuli ilayya wa xabla wusulihi ilayhi.
Allah.
Xam nga loolu sëñ bi dafa yéeme. Am na ñoo xamante ni kenn du leen laal.
Billahi.
Maanaam fi ne nit ku nekk rek na def bis, maanaam semaine bu jot mu jël 777 falaxi, 777 naasi, di ko sikkar, ndax kaaraange gi dafa ëpp. Semaine bu ne benn yoon doy na. Bu ko defee nag wala mu bindulu ko di ko sangoo ko naan, ku Yàlla bind du ko mënal dara.
Tam bon gu ne ci moom.
Day deñ.
Dana deñ.
Dana deñ.
Fi ne wàllu rab, ki nga xam ne dafa am faru rab wala jabaru rab. Kooku fi ne bu bindee wasamaay wataarix, bind bu góor, bu jigéen ak bu ngóonu ngaana. Mooy bu ñu maas, bu ñu maasul ak benn boo xamante ni kenn amul tombul maas. Nga jël ko di ko sangoo. Benn bi da nga koy bind takk ko, benn bi nga bind ko di ko sangoo ko naan. Bu soobee Yàlla rab boobu day deñ, par force day deñ. Rab ñemewul alxuraan, jinne ñemewul alxuraan, ndax alxuraan mooy li nga xamante ne nii mooy xayri kalaam, moo gën ci lépp.
Wallahi.
Mooy xayri kalaam.
Kalaamun xadiimun.
Waaw, wallahi.
Tanazzaha
an xawlin wa fi'lin wa niyati. Waaw, kitaabun bihi arju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Kon léegi alxuraan lan nga ko bëgg a méngale leneen lu dul moom? Moo tax nag nit ku nekk rek war nga am yoo xamante ne nii kenn ku ci nekk sa kër war nga koo am. Mais yi nga xamante ne nag nit ki da koy saxal fi ne man Yàlla dimbali na ma ba ki ma dajal mu duy ma ba ma fees dell, joxoon na ma ndigalul joxe turu Yàlla bu la neex. Nee na ma turu Yàlla boo liggéey jox naa la ci ndigal ak képp koo jox ndigal. Man maa ngi joxe ndigal ci salaatu ala nabi, allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi. Buñ ko saxaloon adduna si yëpp, maanaam adduna si yëpp saxal ko di ko def, wallahi pap alaaji Pap An, maanaam toogal léegi lépp loo bëgg dana la fekk si, lépp loo nekk it di ci yëngu sunu borom dana ko barkeel. Waaw, moom salaatu ala nabi. Fii ma toog nag jox naa ndigal képp koo xamante ne dégg na ko.
Yaa ngi dégg.
Waaw, bëgg koo jëfe rek jox naa la ci ndigal moom salaatu boobu.
Mais ñi nekk ci liggéey, bëgg a sax ca liggéey ba, Yàlla suturaal leen ca liggéey ba ñuy liggéey, duñ ca wàññeeku, di gën a yokk, ñooñu loolu leen dig.
Waaw, léegi ki nga xamante ne bu ñëwee ci place, comme ni léegi mu nekk ci place ñu bëgg ko faa jële, wala mu nekk ci place bëgg fa am jàmm, ba lay dugg ci barab bi muy liggéey rek na tari ñeenti inaa anzalnaahu ak benn xunóot.
Ak benn xunóot.
Waaw, ñeenti inaa anzalnaahu ak benn xunóot. Képp koo xamante ne yaa ngi koy def ci place bi ngay liggéeyee, bu soobee Yàlla da nga fay jëm kanam rek, waaye doo fa jëme, doo fa dellu ginnaaw. Wala boo xëyee ngay def kursi yu juróom-ñeent, benn laxat jaakom. Bu guddee nga def juróom-ñeent laxat jaakom ak benn kursi yu. Bu soobee Yàlla kii képp ku la jéemal ci sa wàllu liggéeyukaay wala ci sa wàllu am-am wala ci sa wàllu maanaam kii sa wàllu siiw ak yooyu xeet yooyu, sunu borom da koy toroxal nag. Man dama bëgg nit ñëpp delluwaat ci Yàlla, dellu ci alxuraan, te xam ne lépp mi ngi ci alxuraan. Amul lenn loo xamante ne nit ki mi ngi koy bëgg ak loo mën a doon. Bu dee milliard nga bëgg sax, alxuraan day joxe milliard. Waaw, alxuraan da koy joxe.
Allahu.
Alxuraan day joxe milliard, day joxe lépp. Mais li ma nanguwul daal mooy alxuraan mënul dara.
Mais alxuraan moom lépp lépp.
Lépp a ngi ci, lépp a ngi ci alxuraan.
Te it yëg nañu te gëm ni incha Allahu taala bu nu xamee fi nga ne, seet si la foofu, aajo yi faju.
Bu àndeek dogalub Yàlla.
Waaw, bu àndeek dogalub.
Bu àndeek dogalub Yàlla. Maanaam man moom du ma dig kenn dara, digguma kenn dara, waaye ku dox ak man rek xam ne Yàlla mën a may ab jaamam.
Ku dox ak yow.
Waaw, ku dox ak man xam ne Yàlla moo mën a may ab jaamam.
Mi ngi noonu.
Du ma bëgg dara it ba xaar ko ci nit wala dara, lépp rek Yàlla sunu borom moom.
Maanaam ku ànd ak yow.
Waaw, man moom bu ñu doxee tuuti Bu ñu doxee tuuti rek nga xam ne Yàlla moo mën a may jaamam.
Yàlla mën a may. Mbokk yi, mi noonu. Yaakaar naa sëriñ bi ay boroomi xel lay waxal. Loolu yenn bët neexul. Ñu waxaat numéro bi.
Waaw, 77.
77 la.
809.
609.
809.
809.
47.
77 809.
47.
47.
95.
95.
78.
78.
121.
121.
14.
14.
13.
13.
Waaw.
Ñi ne ci biir réew mi, nekk bitim réew, sama xarit yi ñi nekk Amérique, ñu may yónnee message.
Waaw, damay nuyu nag Damay nuyu sama xarit boo Sama xarit boo xam bi ma tàmbalee école bi may defar pour lasaraar.
ñi nekk Angleterre. Europe yëpp daal.
Maanaam dugal na ci dooleem.
Ndeysaan.
Waaw, muy Alaaji Duudu Caam.
Alaaji Dudu Caam.
Waaw, nekk ca Amérique.
Ndeysaan.
Di nit ku baax.
Ñu ngi koy nuyu.
Nit ku bëgg yonent bi, nit ku bëgg lu baax.
Ndeysaan.
Di ñaan suñu borom def ci jàmm, jàmm ci réew mi. Di ñaan nag yow suñu borom defal la jàmm.
Jaxasoog yow sa mbaax, jaxasoog yow sa sell, ndax nag ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangu léegi faaw nga sell. Loolu nag moo nekk ci yow.
Jërëjëf.
Sëñ Mouhamed Samb, soldaaru Cheikhul Khadim.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Mbokk yi, numéro yaa ngoog. Mais ñi nekk bitim réew mbaa du ñuy jafe, parce que ñoom comme que nekk nu fi.
Waaye
mënuñu ñëw kër ga mbaa jot du jafe sëñ bi.
Alaaji Pape, man fi ne bu ma la wanee sama téléphone, lu mu ndaw ndaw 10 000 message a ngi ci. Waaye man lu maa ngi def sama kéem kattan ba képp koo xamante ne nii ñi ngi jëflante, lu ma ci war rek danaa ko def. Ak ku mu mën a doon, képp ko Yàlla def sa wërsëg ci man, nga war a jariñoo moom, insha Allahu rabbi da nga jariñoo.
Loo war. Waaye ñi ne bitim réew, loo leen bëgg a yónnee?
Ma amul jafe-jafe. Waaw, loolu moom amul benn jafe-jafe.
Am na.
Ak ñëpp rek daal, ndax bu ma limee rek du ma fi jóge. Waa di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Doon.